Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngal jullit yi, mooy lépp loo xam ne nii baaxul, nañu fexe ba sànni ko fee. Lépp loo xam ne nii jàpp nañ ne lii ngëneef la, tànneef la, lu gën yokkute la, nañ ci teg suñu loxo te dooleel ko te sàmm ko. Te Sénégal gi ne dañ koo séddoo démb. Tey jii nag, bi ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk, bi ñu ñëwee, li ñu séddee woon yépp ñu ngi koy indiwaat pour les Sénégalais yi bokk ñëpp jot ci.
En tout cas ba baax na. Ñu fi nekk it nañ fexe comme li nga wax, dañ ko séddoo, nañ fexe ñoom it ba buñ ko séddoo suñuy dem. Waaye nag ñu taxaw si cas Ismaïla Madior Fall, garde des Sceaux, ancien ministre de la justice. D'ailleurs de la constitution, d'ailleurs ñu bëri noonu lañ ko doon.
Te loolu la woon sax.
Voilà, moom demande mise en accusation bi nga xamante ni dal na si ndoddam. Loolu soxal ay surfacturation yoo xamante ni buñ sukkandikoo si yéenekaay ne dafa amoon si jamono yi ñu doon defar ay maison de justice, maanaam ay tribunaux ak yooyu noonu soxal wàllum justice. Daanaka moom sax nee na mbir mi daf koo bett. Est-ce que affaire bi gën a nuru politique fi mu ne nii? Parce que Madior Fall ak lu ñu mën di wax aussi, da gars yi doon nañ ko testé daanaka kàddu yi nekk si jamono yi mu yore wàllum justice bi. Est-ce que dossier boobu noonu aussi mën nañ koy jàpp comme yeneen dossiers yi nga xamante ne moom lañ nekk di traité si haute cour de justice?
Man de damay jàpp ne Ismaïla Madior Fall, yaa ne tailleur. Ismaïla Madior Fall, avant Macky Sall di ñëw au pouvoir, juriste bu ñëpp nawoon la. Damay ja gis naa sax ay étudiants yoo xam ne nii fonkoon nañ ko fonk boo xam ne ku mu ci yorul rek da ngay mel ni ki gën a baax ci jàngalekat yi yoru la. Parce que tellement que nawloo bi ñu ko nawoon fii ci Sénégal.
Ci njàngaleem.
Ci njàngaleem. Ci doxalinam. Ci jëfinam. Mais Ismaïla Madior Fall boobu moo mujj dem ba tuddee ko tailleur. Te tailleur nag moom da ngay indi tissu mu yokk ko wala mu wàññil la.
Wala mu ñawal la.
Te bu la ñawalee dafay xool Arouna mi ak Abdou Aziz yemu ñu, mu jël yëre Arouna xottiwaat ko ba Aziz xaj. Loolu du droit, donte nag du ma juriste. Donte du ma juriste. Ismaïla Madior Fall boobu, bul fàtte ne ci 12 ans yi nga xam ne nii Macky Sall nekk na fi, man dama gëm ne ay mbokkam sax bu daan génn ci télé bi dañuy fay télé bi. Non, bien sûr. Xam nga nga am nit, ñëpp fonk ko, naaw ko, mu jékki-jékki mel ni dañ koo soppi. Te yow mu leer na ne kii ñu soppi nii lenn waralu ko lu dul nafsu bakkanam. Loolu gàcce la. Gis nga ministre de la justice bi fi nekk tey.
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sàmmal ko boppam. Gëm naa ne du mos a def luñ koy xeebe te bu dee ànd na xelam.
Lan la Madior defoon loo xamante ne nii xëy na mën nañ ko.
Dinaa la ciy wax benn rek. Madior toog na fi Tëngéej. Mu ne affaire droit dañ koy jël teg fee, ñun politique la ñuy def en tant que ministre de la justice.
Loolu da nga jàpp ne gros.
Non, déglu ma rek. Ministre de la justice yow, nga ne droit moom justice fee lañ koy teg, ñun politique la ñuy def. Kon kay ñu def ko ministre de politique, bañ ko tuddee ministre de la justice. Moom ak man ak yow bokkuñu, parce que dafa am loo xam ne nii yaakaar la woon ci Sénégalais yi. Gannaaw bi ko waajuram nag defee ci moom, yar ko fi ñu ko war a yaree, jaaral ko fi ñu ko waroon a jaarale ba mu yegg fi mu waroon a yegg yépp, naw ko. Moom mu màgg mu ne déet, samay waajur li ngeen ma defal teraanga jooju, man damay soppi changé wut liñ may xeebee. Xeeb nañ ko tey Sénégal. Te li mu daan def yëpp jeex na tàkk. Te dootul dabaat personnage boobu Sénégalais yi joxoon ko démb, personnalité boobu. Sénégalais yi dootu ko amaat.
Maanaam Sénégal rocc nañ ko.
Lu mu mun a am tey ci àddina. Man dama gëm ne la meilleure richesse mooy doylu. Abdou Aziz, loo munta am ci àddina dafay jeex.
Da nga bëgg a wax ne dafa am lu nekk.
Doole boo munta am, non, bien sûr. Ala lillahi dinul xaalis moo fa jaaroon.
Ah déet waay.
Non, bien sûr.
Lim nekkoon itam daanaka si Sénégal am na weccet de.
Sénégal am na weccet, ça veut dire?
Maanaam professeur bi mu nekkoon aussi loolu.
Mais est-ce que doylu, man dama gëm ne bu doylu woon, Bu doylu woon, man de amul benn président, du Diomaye Faye, du keneen ak keneen, man ku may def loo xam ne ni ëllëg dañ ma ciy xeeb. Maa ñoom ñooy ànd de, mais ànd nawle. Ànd nawle de. Suñu defee lu baax, dinaa ci tàccu parce que loolu moo tax ma ànd ak ñoom. Su ma gisee ñu wàcc yoon wi, dinaa taxaw alerter. Wala ne du lii la ñu diggee woon ak Sénégalais yi. Man dama jàpp ne ni sooy ànd ak moom ci condition yii ngay ànd ak moom su fekkee bëgg nga ko. Te ñun nag, royuwaay Sénégal dafa yàgg am ay royuwaay.
Ñu mel ne ñan?
Serigne Diop Sadak royuwaay la woon. Ñeneen ak ñeneen. Tey jii ci justice rek, xanaa nit du tàgg boppam, mais man ki nga xam ne kii moom moo nekkoon doyen des juges.
Maham Diallo.
Di déedéet, bu ko tàkkale ki may wax.
Kan la?
Ngi mel ni pataas ak pomme de terre. Doyen le juge Bal. En tout cas njabootu justice, ñëpp a ko fonk, ñëpp a ko naw, ñëpp a ko ràññee, ñëpp a ko xàmmee, ñëpp a ko nangul ngir maanduteem ci li muy def. Kooku tey tonton Ousmane Diagne fee mu toog, bu fa toogoon sénégalais yi sorkal. Ñooñu la ñu soxla, référence yooyu ñoom la ñu soxla. Mais du ñoo xam ne nii ñoo nekkoon ay tailleur justice. Justice du tailleur. Ku bëgg a def tailleur, ci marché bi ngay dem ñu jàngal la ni ñu koy defee. Ku bëgg a doon juriste, université ngay dem ñu jàngal la juriste nu muy mel. Ku bëgg a doon mécanicien, da ngay dem ci mécanicien yi. Mais munoo doon suppu kànja, lu la neex nga mel. Loolu dafay tax kenn dootul am.
Dafay gàkkal suñu ministère ba wala.
maanaam kenn dootul am Bëgg-bëgg sax doon juriste bu xalaatee yow ni nga def droit. Loolu moom lu ñaaw la.
Lu ñaaw la. Très bien, ñu àddu si wàllum fonds force Covid 19 ak mise en accusation bi nga xamante ne nii daanaka Assemblée nationale commencé na see sëgg. Loolu soxal Mansour Faye, nekkoon ancien ministre régime bu président Macky Sall, ak aussi Moustapha Diop, maire bu Louga, ak aussi Sophie Gladima, moom it nekkoon na si jamonoy président Macky Sall ministre. Ñooñu ñëpp tudd nañ leen si yëf yi. Mu nekk cinq têtes yoo xamante ne nii yéeni kaay bi daanaka nee na ñoom ñëpp dinañ taxaw si baar bi. Ndax itam damay delluwaat si laaj bi rek, est-ce que mënuñu woon a gën a taxawaat si bëgg-bëgg yi Sénégalais yi, waaye du nekk instant bi di topp si li nga xamante ni xëy na weesu woon nañ ko?
Yow Abdou Aziz, bi ñu naan 20 heures jot na, dugg leen seen kër, te nga ñàppoon ne ñëpp dugg nañ seen kër, parce que yow duggoon nga sa kër. Mais waxtu woowu ñu ne 20 heures jot na, dugg leen seen kër, ndekete booba.